Ahousu billahi mina seytaani rajimi. Bisimillahi rahmaani rahimi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, ñëw leen di siyaar bu baax a baax, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di suñu xalifa. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem waa Sénégal yëpp, kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di wax na nag maanaam di ñëw tey ci sunu benn groupe bu xam-xamu asrar bu ñu ubbi woon, tuddee ko Xamle Asrar ak Xam-xam. Xamle Asrar la groupe bi tudd ak Xam-xam. Képp koo xam si daal maanaam bëgg nga cee bokk daal, laaj ñu kenn inscrit, laaj ñu kenn daara. Numéro bii nii di daw ci écran bi nii, moom ngay jël. Boo ko jëlee, boo ko xoolee rek, incha Allahu rabbi, da nga gis ku ñuy wax Sëriñ Abdou Dieng def gis wala Sëriñ Modou Diop Kéemaan, ñu dugal ci groupe bu Xamle Asrar bi ak Xam-xam. Waa groupe bi nag maanaam ñu wax ne dafay jàngale mboolem fàndi xam-xam yépp ak yokkante la daal, yokkante xam-xam. Nga xam ne lii di xam-xamu asraar moom dafay géej goo xam ne si maanaam daanaka kenn mënta tànq lépp daal. Waaw, da ngay ñëw tànq li nga mën, sa morom ñëw tamit tànq li nga mën, mais incha Allahu rabbi groupe bi boo fa duggee, lépp loo am lu la jaaxal ci wàllum xamle asraar daal moom, incha Allah moom boo fa duggee des na la ci jàppale bu baax a baax moom. Ndax groupe bi dafay xamle lu ci mel ne wàllum xelmu nujum ak xelmu adat, xelmul xawaatim, lu ci mel ne xam-xam wala ma tab yenn ay xelmu ramlu, lépp rek incha Allahu rabbi boo fi amee dara lu la ci lënt rek, boo fa duggee incha Allahu rabbi maanaam des na la ko leeral ba mu leer naññi. Waaw, di wax ne nag groupe bi nag groupe bu ñëpp, képp koo xam si yaa ngi yëngu ci wàllum asraar rek, groupe bi da nga koy def mu nekk sa ab groupe incha Allahu rabbi. Waaw, ndax groupe bi maanaam ay borom xam-xam yu mag ñoo fa nekk, ñi nga xam ne si dañoo jàng xam-xam, gëstu ko ba ni matee daal. Mais ci kàttanu Yàlla groupe bi képp ku fa dugg daal, boo fi amee dara lu la ci lan dana la ko leeral. Waaw, xam naa nag kon dañuy tënk foofu rek, rawante ak waxtu wi, ndax mooy loolu. Di wax na nag maanaam ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di wax na ngeen jël numéro bi rek daal di jéem a dugg ci groupe bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.